Aïcha, mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bii di actualité fait divers ak tës xalaas maa waaru. Tey nag benn xale bu jigéen daal di fi indi histoire am. Nee na moom dafa amoon koo xamante ne cousinam la daal, maanaam ñoom dañoo bokkoon benn kër. Mais nee na cousine bi moo ko mag fuuf, moom jeune fille la woon daal, cousine bi nekk mag daal di am doom ba doom ji sëyi. Nee na bi nga xamee ne cousine bi nekk na mag am doom ba doom ji sëyi, nee na Yàlla daal di dogal moom moo cousine bi ñoo bokk benn kër bu ñu nekk. Moom xale bu jigéen bi indi fee bi, mu ne moom mu daal di tas, bi mu tasee mu ñibbisi dëkk ci benn néeg foofu noonu ci kër gi, dëkk ak cousine bi. Jamono di dox, jamono di dox ba doomu cousine bi daal di tas. Bi doomu cousine bi tasee ñibbisi, doomu cousine bi nag bi mu ñëwee, xam nga rek booy doog a divorcé du facile. Nee na doomu cousine bi ñibbisi am ay jafe-jafe, ñëw fekk yaayam benn néeg kese la am, te benn néeg boobu yaayam mi ngi fa nekk ak jëkkëram, amul fu mu fanaan. Nee na cousine am bi daa ne ko: "Ah, diw de ñibbisi na, amul fu mu fanaan, te sëy bi bëgguma mu dellu si ndax dañ ko faa torturer. Gis nga yëre yu mu sol sax amu ko, bi muy ñëw daa daw, mu bëggoon daal nga ma koy bàyyi muy fanaan sa néeg. Beneen bi aussi nga jàppale ma ko ci conseil, di dalal xelam, ndax wax dëgg fa Yàlla kii suñ ko assisté wul dina am ay jafe-jafe." Nee na bi ko cousine bi waxee loolu, nee na moom it mu bàyyi lim doon def yépp, jël xale bi di bokk ak moom néeg, parce que moom it dafa divorcé woon, di ko conseiller, di ko dalal. Xale bi xamul woon ni ñuy solo, couleur yi ñuy boole xale bi xamu ko woon, tellement que dañ ko yóbbu mu sëy fu soori foo xamante ne mooy loolu. Nee na nag muy jàngal xale bi couleur yi muy solo, di ko jàngal, di ko jàngal ba xale bi commencé branché. Xale bi dafa ñuuloon kuku kuku kuku, xale bi mujj gi daa di xeesal ba weex tàll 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 tàll. Ba nee na am na ci ñoo xamante ne bu ñu duggee ci kër gi dañ naan kii du diw, diw nga xam ne ba mu fii ñëw di mel ni netatu. Ah, jigéen de ndekete bu defaroo dina rafet. Te nee na loolu lépp moom la. Moom Yàlla dafa defoon moom mi nga xam ne dafa bëggoon ay dem ay resto, bëggoon des fois di dem di changer air, muy ànd ak xale bi ay resto, ñuy waxtaan. Mu wóolu xale bi daal, def ko bras droit am. Bien vrai que moo ko mag, waaye ñoom ñaar dañoo tolloo, te yaayu xale bi aussi cousine am la. Nee na noonu noonu mbokku internet yi, ba nga xam ne xale bi léegi xam na ne branché na, góor ñi ñuy commencé di ko topp de gauche à droite. Dem na sax ba ay jamono nit ñi di ko jaawaleeg tanta ji, maanaam ki nga xam ne cousine yaayam bi ko recruter di ko toppatoo ba mu changé. Dem na sax ba yor style kooku ba nit ñi sax di ko jaawaleeg moom. Nee na xale bi nag xam naa seetu seetu bi daal di koy jay rek, mu ne: "Ah, léegi moom fees naa sama place, kenn dootu fi nekk, ah, naan ma defal lii, nii nga war a def." Nee na xale bi commencé di ko jaay reewande. Non seulement waxuma jaay reewande, mais jékki-jékki commencé koo off ci kër gi, di ko romb gauche ak droite, triboor ak mbaboor, parce que boobu commencé na am ay far fari di ko may xaalis, defaru na. Nee na xale bu jigéen bi jékki-jékki ne yaay ji: "Waa, man bëggatuma bokku néeg, dama bëgg bu dee kër gi xat na ma dem jël sama benn néeg à côté di ko fay, su ma xëyee yendu si kër gi, bu guddee ma dem tëddi." Nee na yaay ji ne ko amul problème. Naka la am néeg ba luwee ko rek, ñu daal di won ndaw si beneen jikko, daa di koy bàyyi. Ndaw si nee na moom it mu toog di leen seetaan. Nee na li ko ci gën a metti sax du xale bu jigéen, mais yaayu xale bu jigéen bi ñu àndandoo bàyyi ko ba pare, ndax léegi jekk nañu, luwe ji nañu seenu néeg, waa nañ ko bàyyi. Nit kay nee na soo ko bàyyee bàyyi ko, waaye nee na déedéet, mayuñu ko jàmm. Bu ñu añee ci moom la ñuy añee, maanaam jotaay bu mu toog moom la ñuy yàq deram, fu ñu dem moom la ñuy yàq deram, di yàq deram, di ko jëw, di ko waxal ay wax yu ñaaw. Nee na moom nag doon na leen dégg, mais dafa amoon esprit de dépassement. Bu ñu toogee yàq deram, yàq deram, bu génnee da leen di dégg, mais day def comme si que déggu leen. Nee na ñu commencé nag ne fa naan ko: "Waa, kii déggul daaj, li ñuy wax sax xamu ko." Mu toog di leen seetaan. Waa, nee na ñu dawal tuuti, xale bu jigéen bi am jëkkër. Naka la xale bu jigéen bi am jëkkër nag, nee na xale bu jigéen bi gën a firi nag, gën a firi, di ko won ne léegi ah, cour des grands laa ne, faale tuma la, patati patata, di ko jaay affaire, du ko tudd, di ko fasal kanam. Nee na moom mu téye fi mu téye rek. Nee na ba benn jour am na boo xamante ne moo xale bu jigéen bi dañ doon jote rek. Nee na xale bu jigéen bi di ko xas naan ko: "Waa, man maa ngi nii ba ma tasee yàggul, amaan naa jëkkër, waaye yow de fii ngay maxe, beneen góor du la bëggaat," di ko wax ay genre wax yooyu. Nee na mu gérer rek, waxul xale bi dara, bàyyi bàyyi bàyyi. Mais nee na benn moment xamul lu xew, comprendreul, xale bu jigéen beeg yaayam dañoo jékki-jékki rek bëgg a dëpp. Bi ñu bëggee dëpp, nee na moom it Muy maslaa ak ñoom, maanaam dëpp nañu mel ni ñu bëgg a amaat ak moom jàmm. Xamul nag ndax dañoo dem ba ci biir regretté, xam ne jàppale woon na la ñu bëgg a dëpp. Mais nee na moom boobu moom it pare na ci ñoom. Nee na nag bi mu paree ci ñoom, bien vrai que tantay xale bi la, mais yaayu xale bi daf ko magale woon bi xale bi di am jëkkër. Mais comme jaa yooyu neexoowuñu, dindi na benn cadeau bu yem rek jox xale bi daal di bàyyi. Nee na jamono di dox, jamono di dox ba xale bi di ngénte. Nee na moom nag mu daal di ne vraiment moom affaire de magale yooyu da koy daal di arrêté carrément, parce que nag ñoo xamante ne danga leen a lebal teraanga ñu fay la lu bon. Tey jii est-ce que moom war naa mën a jël ay junni yu bëree bëree bëri dem di ko dépenser ci ay coffret, ay visu or, di ko defal ñoo xamante ne amul luñ ko deseelul ci àddina, ginnaaw ba mu leen jàppalee ba seeni tànk taxaw? Waaw, moom loolu mooy problème am. Léegi nag nee na bis bi ba mu jubsee bëgg na ko, mais à chaque fois bu bëggee jóg dem marché jëndi bagage rek, xel mi day xalaat trahison biñ ko trahiroon. Après nee na mu toog xalaat, mu ne ñii est-ce que seen bëgg a delsi bi yëpp du xew ba ñu am moo tax. Nee na xel mi nag jox ko loolu. Nee na moom it mu daa di bàyyi, mu ne ñii duma leen jox dara parce que dañ maa jekku woon, ginnaawal ma, di ma yàq musiba fu ñu toll di ma amee. Léegi ñu dem ba ci biir ñu dëpp, ñu am xew di ma woo di ma yëgal xew bi, kon ñii samay matériel la ñu bëgg, mais pas dañoo bëgg jubóog man. Nee na tardivement mu xalaat ko, nee na moom it mu ne yóbbuwul bagage, mu bàyyi, demul. Nee na demul sax ci xew bi. Xale bi mere ko, daal di koy bloqué. Léegi nag mu leen di laaj mbokku internet yi ndax moom elle a bien fait ou elle a mal fait, parce que li mu daj ci ñoom ak liñ ko yàq yépp, maanaam liñ ko doon yàq, nee na weñ wu ca dal dee. Nee na day ànd ak ñoom xew, comme par exemple ay xaritam di xew, mu ànd ak ñoom ne leen kaay leen gunge ma, sama xarit bi day xew. Nee na ñu ànd ak moom. Nee na bu ñu demee benn instant xaritam bi danaan ko doo ñëw nga gunge ma salon, mu bàyyi leen ñoom ci xew bi. Nee na am na ci boo xamante ne dañ ne ko yow ki nga àndaloon ci xew bi kooku sa lan la, mu ne leen sama cousine. Keneen ki lanam la, mu ne doomam. Nee na ñu ne ko yow ñii lan nga joteeg ñoom? Nee na mu ne jotewu ma ak ñoom dara, déjà man la sama xarit di xew sax ma invité leen ci nañ ñëw. Nee na ñooñu ne ko ñii bul di àndateeg ñoom xew, ñii de tey ba nga demee salon ba ànd ak sa xarit bi, weñ luñ la yàq rek, luñ la yàqul rek dañ koo fàtte, dañ laa xasa xasa xas ba am na ñu fi toog ñoo xam ne benn nopp lañu ñoom, pour ñoom liñ la yàq yépp noonu nga mel. Te nee na ci ñoo xamante ne ba ñu jaaxlee da nga leen a dimbali. Nee na nag moom it mu bañ ne moom dootul moom bi ñu xewlee mu ne du dem, nday magale kenn du ko magale di ko utiliser. Par contre nee na ñenn ñi dañ koy wax non munoon ngaa dem rek parce que amoon nañu yaakaar. Moom nag mu ne demul ci ñoo xamante ne fu ñu toog dañ koy yàq musiba. Mu daal di koy indi fii nag mbokku internet di pour laaj leen seen xalaat ndax elle a bien fait ou elle a mal fait. Beneen bi aussi ñëwul, loolu est-ce que jar na xale bi di ko bloqué? Kon ça veut dire que li mu xalaat intérêt moo taxoon ñu dëppaat, kon dëgg la, parce que su fekkee ne du intérêt kon lan moo tax xale bi bloqué ko? Mënoon na bàyyi rek ñu continuer di masla. Kon donc li mu ñëwul indiwul pañe rek xale bi bloqué na ko. Léegi ma leen moom mu leen di laaj koo xamante ne da nga ko jàppale mu jekku la, trahir la, dem ba mu yàgg ñëwaat, nga am loo ci jàngatee, nga am retenu mu bloqué la. Kon xale bi moom dafa bëggoon nga ñëw jox ko say teraanga, après mu delloo buum ca mboy mboy ba. Léegi nag comme wax ji bëri na, parce que li mu wax rek nee na Sénégal xamuñu ku dóor waaye ku fayu lañ xam. Mu leen di laaj ndax elle a bien fait ou elle a mal fait. Mais nag nee na nag moom au fond de lui regretté wul lu tax demul, nee na réccu wu ko de, parce que moom daf cee am fierté, parce que ñii bañ ko jekkoo baaluñu ko, da leen a dimbali ba ñu jekk, ñu toroxal ko, sewal ko, boole ko nag di ko jaxaseeg ay nit, di indi nit yooyu ci biir kër gi pour ñooñu joteeg moom wala pour ñooñu am ak moom ay problème, maanaam di ko def ay jëf yu sew. Te nee na la lu ci ëpp, nee na bu doon xale bi sax mu xam ne xelum xale la yor, mais nee na yaay ji nga xam ne moo ko dénkoon xale bi, yaay ji moo sooxe loolu lépp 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 lépp. Nee na moom it mu daal di réagir à sa manière, mais tantôt ñii dañ naan ko non waroo leen woon a topp, mënoon ngaa dem rek nga yóbbu. Ñeneen ñi naan ko non tu as bien fait parce que ñi ay baadoola la ñu, wax ji bëri. Mais nee na moom nag réccuwul lu tax demul, réccuwu ko de. Ndax nee na ñii lu mu leen def, lu mu bàyyi, lu mu leen bàyyi doyul, ndax dañ ko sonal. Léegi nag mu leen di laaj ndax nit ñi koy topp naan ko mënoon ngaa dem, wax nañ dëgg, wala ñi nga naan ko waa tu as bien fait dem bi nga bañ a dem dëgg la, wala mu leen di laaj seen xalaat ba tax na mu indi ko ci actualité fait bi. Ay ca mi ngi noonu mbokku internet di, ndaw si lii la indi. Bu fekkee am ngeen ci xalaat ngeen daal di ko koy wax, waaye man daal man ngeen baal ma xakke de, waaye man moom man je me dis que ndaw si elle a bien fait. Gis nga bu ñu naxante, Gisa ku la bëggul, soo doon dagg sa yàpp yaram di ko defal, moom li ne ci xolam rek lay gis, mënul gis leneen. Am na ñoo xamante ne nag dañoo doy waar, kenn xamul lu ñu bëgg. Yow munoo nekk, munoo bëgg dara et son contraire. Munoo jël sa doom dénku ko nit mu jàppale la ba mu taxaw, nga indi ay problème, dem ba benn moment nga dëppaat. Li xale bu jigéen bi wax dëgg la, li mu dëppaat mooy xam na ne doom ji ëmb na, fas nañu koo xewal pour mu ñëw baatare fa ay teraanga. Waa te teraanga dafa metti, ku la koy jox boo ko mënul wax merci, waaye foo toog di yàq deram. Jamono ji kaay ma wax la moo gën kaay ma yomb la. Gisa boo toogee ci jotaay di jëw kana sat wala ngay jëw asu wala debb, bis dina ñëw mën nañ koo déggaat, parce que àdduna bi moo xat, àdduna bi moo xat. Tey jii mun nga toog milieu boo xamante ne yaa ngi jëw par exemple kanasatu, yaa ngi koy jëw di wax di wax, ñooñu xamuñu kanasatu, mais yow xam nañ la. Bis ñëw yow ak asu ak kanasatu ngeen ànd, nga taseeg kala gisoon ngay jëw kanasatu, asu présenté ko ne ko kii mooy kanasatu, mu xool la xàmme la ne pourtant kii moo toogoon bërëb sàngam di xas kanasatu, et pourtant tey mi ngi nii di ànd ak moom. Ñu xam ne am na ko. Bis dina ñëw na taseeg kana ne ko hee moytul faatu moom mu nga àndaloon de, keroog fii la toog, lu mu la yàqul amul, ba pare ma gis mu ànd ak yow, defal attention, da koy xam. Moo tax nit day jàng téye làmmiñam, soxor amul njëriñ, soxor amul njëriñ. Am na ñoo xam ne nag ndeysaan dañoo soxor, da nga leen di jàppale ñu teg la bët. Nit ku lay jàppale nag waroo koo teg bët. Nit koo xamante ne moom lu mu am yéene na la ko, kooku waroo koo teg bët. Mais malheureusement da nga leen di jàppale ñu lay teg bët. D'après li ndaw si indi fii, affaire bi noonu la demee. Moom da leen doon jàppale, mais à la fin dañ koo daal di teg bët, commencé di indi benn rivalité bu doy waar entre moom ak lui ak xale bu jigéen bi. Looloo tax nag te nee na lépp du xale bi, mais yaayu xale bi. Moo tax jamono ji kenn sa waratu la def lu baax, te réew bu ñu tolloo foofu nag day xaw a doy waar. Dee leen am ngor, nit da ngay am reconnaissante tuuti. Lu la nit defalee lu toll ni tarafatal ay ni, soo ko mënta fay comme lam la defal, defal boog ab geste, parce que bis ñëwoon na defal naral teraanga. Yow soo ca tolloo war koo defal teraanga, même soo ko mënul fay lu toll ni la mu la defaloon, yow defal geste kat mu xam ne ah yow kat bàyyi nga xel geste bi nga ko defaloon. Waaye dafa am ñoo xamante ne dañoo ñàkku ngor, duñu fàttaliku démb ci lu baax. Lenn rek la ñu mën a fàttaliku, lu ñaaw, mais lu baax duñ ko fàttaliku. Boo daggoon seen yàpp yaram, ndeysaan sama benn magu xarit caane, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moom laa daan dégg mu koy conseiller sama xarit bi naan ko gis nga jamono ji bu la kenn sonal, ku la bëgg bëggu ko, ku la bëggul bul ko lijjanti, ndax gis nga ku la bañ loo ko defal day fëgg dënn naan waaw daf maa ragal moo tax mu daal di koy def. Waa léegi nag bu ñu tolloo foofu, réew mi yërmande dootul am, ñàkku ngor amul njëriñ. Nit ki bu la nit ki defalee lu baax lu toll ni tarafatal ay ni, bul ko diir mbagg. Boo demee sax boog ba jàpp ne léegi tolloo ngeen, demalal sa dem, mais bul ko diir mbagg, bul indi ay problème, buy indi ay jafe-jafe, parce que da ngay ñàkk ngor, te bu ëllëgee aussi mun nga ko soxlawaat, te su boobaa su melee ni yow te naan la fii laa la doon xaar, li kii naan gonek mbooya xaar ko ci taatu ndaali, mi ngi noonu. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, mais leçon la bu am solo, ñu bàyyi ci xel. Soxna si daal loolu la laaj, ndax elle a bien fait ou mal fait. Lu ngeen ci xam ngeen daal di ko koy bindal ci commentaire yi. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax waa team fait divers tës xalaas maa waaru, di leen ziar, namoon naa leen bu baax a baax. Maa ngi gis Aminata si keroog di demander fait divers tës xalaas maa waaru, c'était juste benn pause bu ndaw rek. Aminata, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, waaye di nuyu ñoom ñëpp ñuy bàyyi seen commentaire. Karim Touré, Yéli Fall, Kër Bassène, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, nuyu Fatou Kiné Faye bu ndaw bey, Mouhamed Noura Sène, nuyu Soxna, nuyu Fatou Sey, nuyu leen en tout cas yéen ñëpp, su fi jaata képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi sa commentaire ci actualité fait divers tës xalaas maa waaru, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di leen wax rek namoon naa leen. C'était juste benn pause bu ndaw rek, ñëwaat nañu incha Allah pour ànd ak yéen saa su ne ci seen émission bu am solo bii di actualité fait divers. Ay ca mi ngi noonu, la coréenne moo nekkoon ci caméra bi ak Debbo, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, nuyu la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneeni actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Sidi Ahmed, maa ngi lay nuyu, borom fait divers. Yow moom dama laa war di nuyu chaque jour, fu ñu la fekk yaa ngi takk écouteur di déglu fait divers. Maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ay ca mi ngi noonu, d'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.